Ba yéen a nga ca Ousmane Sonko, maire bu Ziguinchor, sonn na ba jaaxal lool gaay. Lii bés bi le jour nee na ginnaaw wér-gu-yaramam bu sudante, mbir yaa ngay gën a doy waar, di gën a gàllagoose dal la lay wax ni. Te waxtu wi nag gaay mi tiit nanu, jaaxle nanu, ndax bataaxal bi administration pénitentiaire jagleel jëwriñ gu ñu dénk wàllu justice yoon bu Sénégal moo tiital gaay laa lay wax ni, ndaxte nee nañu nag wér-gu-yaramam daal dafa sudante, yaram bi tamit tàng ba yegg ci 40 degré, te moom Ousmane Sonko daa amee ay frisson te day wàccu teg ci. Te li gën a doy waar ci mbir yi mooy daa perte connaissance te day waxtu teg ci. Yéegle kaay groupe immédiat bi ne ginnaaw bataaxal gi fës ci penc mi, procureur nag ma nga ci tànk gaay yi nga xam ne kon ñoo ko fësal laa lay wax ni, weer lépp ci mbedd mi. Le Quotidien: administration pénitentiaire bu Sénégal kay, ginnaaw bu ñu saisiré maître Aïssata Tall Sall, jëwriñ gu ñu dénk justice, maanaam yoon ci Sénégal, di ko xamal dëgg wér-gu-yaram Ousmane Sonko fi mu toll waxtu wi. Li jaaxal ñëpp mooy bataaxal bi daal lu ko génne ci penc mi. Looloo tax ba procureur nag di ci dox tànk ngir gaay yi ko fësal ci penc mi, ñoom ñëpp ñu rëq seen digg. Les Échos ni naka lu benn document confidentiel ci wér-gu-yaram Ousmane Sonko mën a senne ba dem ci penc mi, te lii lépp daal desu ko nangu mukk ci réew mi, déedéet, rawatina ci administration boo xam ne daal am na gëdd, am na cër. Yëgle kaay bi ne procureur kay ubbi na enquête dëgg ngir mbiri leer ba ñu xam dëgg laa lay wax nii kan moo génne document bi teg ko ci penc mi. Suur soo ane gaay kay dàq ñu yóbbu mbiri ci kanam utu attekaay ginnaaw plainte gu ñu jël teg ko ci kaw ñi nga xam ne seen loxo génnu ci document bi nekk ci penc mi. Vox Populi ne procureur kay ma ngay topp gaay yi sennal document bi teg ko ci penc mi, ndaxte nee na lii nag mëne su ko nangu mukk ci réew mi. Maître Juan Branco ci Vox Populi ne 17 ci weeru ut gi ñu génn nag, moom Ousmane Sonko tuuti tey musiba dëgg am, ndax dem na ba benn instant boo xam ne ñoom ñëpp seen yaakaar jeex na tàkk ci Ousmane Sonko. Le teew ma ne ginnaaw document bi nag seen teere ji ci penc mi, est-ce que loxo nguurub Sénégal gi daal mën na ci génn? Ñu génn ci loolu dem ci dëkk ba tedd ba Touba, fekk fa góor gu tedd gi ak ndigal gi mu jël ginnaaw gi mu aaye politique beeg football bi ca Touba. Bés bi la journée, moom góor gu tedd gi ca Touba kay nee na daxal na bépp audience ak candidat yi samp seen ndënd ci élection présidentielle ñu dëgmal, ba noppi ne bëggatul dégg mukk turam jiib ci ëttu politique bu Sénégal. Laas ne Serigne Mountakha Mbacké kay tëjal nay buntam homme politique yi ci Sénégal wër nga këpp la lay wax. Yëgle kaay bi ne moom xalifa général kulu murid kay nekku ci leen lul ci mission Serigne Touba Mbacké, ndax ci loolu rek la nekk, donte nag joxe na ndigal ngir gaay yi mën a woote ci dëkk bu tedd ba Touba. Sàkku na nag ci politiciens ñu may ko jàmm, bu nu sukkandikoo ci Serigne Bass Abdou Khadre Mbacké mi yor kàddoom. Tribune yéene kaay ne moom góor gu tedd gi kay nee na yoonam nekku ci politique, te élection présidentielle ñu dëgmal ku mën sa morom duma. Sud Quotidien ne candidat coalition Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba moo nekk na ci pression dëgg laa lay wax ne ginnaaw dundu gu seer gi ba jéggi doo ci réew mi, mbëkk meeg tension gi amee ci Sénégal ginnaaw 5 weer rek desul diggante élection présidentielle yi, lii rek a ko fatt fépp moom Amadou Ba. L'Observateur ne ku tëb kay dal ci xel dese na la beneen tëbin laa lay wax ni, ndax ginnaaw lii lépp APR nag waxtu yi daal ma ngay jax-jaxi, te moom njiitu réew mi Macky Sall ma ngay def kéemtalaay kàttanam ngir bennoo gi bañ a tasaaroo. Tribune yéene kaay ne ay conseil yu Benno Bokk Yaakaar ak responsable yu Benno Bokk Yaakaar bu Sandiara ñoom ñëpp ñoo génn laa lay wax ni ginnaaw assemblée générale bi ñu amaloon, wan ginnaaw maire bu Sandiara ba noppi doon candidat ci élection présidentielle yi di Serigne Gueye Diop, ba noppi tolloon di seen bëgg-bëgg ak seen ànd ci njiitu réew mi Macky Sall. Tribune yéene kaay ne ñoom kay gaay yi ginnaaw bu ñu fësalee réalisation yi fa Macky Sall def ca Sandiara, Alioune Gningue ak i naataangoom nag nee nañu taxaw nañu tem fësal seen njàppale ci Amadou Ba, ndaxte nee na tamit danañu liggéey liggéey wu rëy ngir Amadou Ba am ndam ca Sandiara ci premier tour yi ci élection présidentielle 2024 yi. El Hadj Malick Gakou ci Tribune yéene kaay ak ci Vox Populi ne baatam ci kaw, ndaxte moom njiital grand parti nee na xelam xalaatul mukk jàppale Amadou Ba bu dee moom Malick Gakou jàllu ci premier tour yi, ndaxte nee na bu demee bay jàppale candidat opposition bi lay jàppale ci deuxième tour yi. GP yéene kaay ne ngir financer projet yu AIBD saa yi, Abdoulaye Dièye bëgg-bëggam dëgg nag mooy alliance stratégique ak américain ngir lii lépp mën a antu. Ginnaaw bëgg-bëggam gi ma ngay woo doomi Sénégal yi, rawatina diaspora bi nag, ngir ñu dikk ci réew mi daal investir. Te moom directeur général AIBD wootam gi nag ma ngi ko def ginnaaw forum boo xam ne amoon nañ ko jagleel ko investissement fii ci Afrique. Laas ne yarkatu ganaar yi ci réew mi nag seen secteur bi daal def na kat abité nag boo sàgganee daal ci jël la jëm. Walf Fadjri ne kay chiffre d'affaires bu toll ci 450 milliards moo nar a nax saay ak 50 xëy yoo xam ne lépp nar a yàqu ci réew mi, te lépp nag ma nga bàyyeekoo ci yarkatu ginaar yi ci Sénégal. Lii tax na ba gaay daal di yuuxu wàllu, te seen bëgg-bëgg dëgg nag mooy importation bi daal ñu xoolaat ko, waaye tamit état bu Sénégal wala ba dugg jàppale leen ngir seen secteur bi daal jëm kanam. Libération ne mbëkk mi di Barça mbaa Barsak ba tey daal amu tànk gannaaw dëgg ci réew mi, ginnaaw bakkan yi ciy rot laa lay wax ni bés bu nekk. Yëglikaay bi nee na benn gaal nag moo diig ca Gànjool ba ñu bëri ñàkk seen bakkan, bokk na ci ay xale yu jigéen, te ñoom ñëpp seen bëgg-bëgg nag moo doon dem Barça mbaa Barsak. Libération yamu ca, ndaxte nee tam am na beneen gaal gu bàyyeeku woon Kafountine te ñu wàllu ko 24 ci weeru octobre gi ñu génn. Gaal googu na ñu bëri yu nekkoon ñoom ñëpp dee. Ay waay, lii tamit mbaa jàmm la. Yëglekaay bi ne lu toll ci 1500 nappkat ñoom ñëpp ñu yaakaar ne seen loxo daal génnu ci mbëkk mi, ñoom ñëpp ñu ngi ci loxo yoon. L'Observateur ne musiba dëgg nag moo am ci Géejawaay, ndax benn waaye dañu fekk mu faatu ci tefes gi, te li gën a doy waar ci mbir yi moom waa ji faatu am na ay cëram yoo xam ne gaay dañu ko dagg ba noppi yóbbaale ko, mais da ngay seet loolu rek.